Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Fatima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaril azim. Yaa himmata shaykhi uhdurna bi asal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'tina sabri sakini. Waaw, mbokk yi nag, léegi leetaru borom téere bi nag ci lañ ñëw dikk nag léegi, muy sëriñu Cheikhul Xayri, mooy Cheikh Mamadou Misri, ci xatam 7 bi, xatam juróom-ñaareel bi ci bindab Seyda Xadijatu Juuf ci lañ nekk. Kon nag moom mooy ndey bi léegi. Lan la wax a Seydi Mamadou Misri? Moom la ma wax, moom li ma gisagum ma ngay dalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu hamdu daal kenn ka moom lillahi, laahi nag mooy rabbil alamin. Xam nga foofu la rabu xolam seddee balaa laahu jëlee alalam ji ne ko hey yow maa yow maa yow rabbil alamin, laahu mooy rabbil alamin. Kon lu cool yi bëri alal lex alale golo gënu lex ba kay. Arrahman rabbil alamin nag mooy Rahman mooy rahim nag. Wa salaatu salaatu wa salaam Yàlla na nekk ala Sayyidil mursalin ki xam ne mooy sangu ñu xebal yépp. Xam nga sayyidil mursalin moom benn sang rek la, ndax ñi yebal yépp benn sang rek am. Ndaxte koo dégg ñu yebal mooy ki nga xam ne ña daw ca saayir yépp ñooy mursalin yi, ñooy dox seen liggéey ca biti ñooñ lañ ñooñ tuddee ay mursalin ñu ebal. Ñooñ nag ku ci bëgg a dox sa yónneen, ka lay jox bagage boo doxee sa yónneen, kooku mooy benn sang la moom dong ma ko alama an sayri fay soox la. Kon allahuma bagage allahuma la ñuy demee. Kon nag kooka laa wax yal nekk wala alihi ak tam ak jigéen ñaale ma wasaabati ak àndoom cey moom mooy Seydou Mursalin ànd ak aloom bi ànd ak sabu ñett rek fa nekk. Moo tax gis nga lettre Cheikhul Xayr bi ñu génn léegi, yaa nga dëkk ki nga xam ne bi nga dafa dikk il faut boo dikkee kenn ku ne nga ànd ak moom mu ànd ak li nga xam ne mooy buttoon ak buttoonu buttoon ak suhur. Kon kenn fa dëkk. Kon nag kii mooy Sayyidul Mursalina wa ala alihi wa sahbihi ak ñeeni ñëpp laa wax nag, amul benn yonent bi ak baax kenn ay seen sang moom mooy ka sàngoo salaatu wa salaam, mooy allahuma kañ wax allahuma, moom moo sàngoo salaatu wa salaam, mooy sangu mursalina, mooy sangu alu ba, mooy sangu sahaaba. Ah xam nga bu waxee bal, xam nga bal bu duggee day neex ci entraîneur bi. C'est bon, oui oui oui, c'est bon. Bu ma sànnee xool nag ba bal bi duggal rek baax. Aj bi in ama ba fa innahu lii de salaamun salaam la, salaam boo xam ne kal mu daami dafa mel na sàngara yoxlu boo xam ne dañ koo menacé miskan parfum. Lii de salaam la boo xam ne dafa mel ne sàngara boo xam ne dañoo jël misk sotti ci kawam, mu neex ci mos, neex ci fóon, ñaari neex neex dikkal ko. Ndaxte dëgg la de, ndaxte boo déggee mu daam rek sàngara rek mooy baxru wilaaya, boo déggee misk rek mooy géej bi axira, mooy géej bi xilaaf. Mbaa dégg ngeen wax Dafa yomba de, ndaxte moom wama qata'u fi sharqi wal gharbi fara ila maq ila lisami. Kon nag bu ne miskan wa kaafoorun, kaafoorun ak kaafoor, lii lañ ko jaxase misk ak kaafoor, ndaxte moom mii nii miski moom borom ña ba ka ca kanam mu daam ñaari melo, bul fàtte ñaari melo yi ñu génn fële, moom boo ko xoolee misk la, kaafoor la. Ah, ndox mu yuqalibu boo xam ne ah ñu ngi koy tourné bayna yadayni, diggante ñaari loxo. Ah, bil yadayni laa, bil yadayni. Xam nga léegi misk ak kaafoor boo xam ne ñu ngi koy tourné ñaari loxo. Da nga bul fàtte nag loxo ba kay génne léegi moo yore ñaari loxo de jàllal bi biir de jàllal bi biti. Kon nag salaam bii ma yebal leen, ah dafa mel na sàngara boo xam ne ña nga sotti ca kaw misk ak kaafoor, ñu koy tourné ñaari loxo, ñaari loxo ndeyjoor ak càmmoñ. Ah, waaw, fu mu jëm? Ilaa man ma nga jëm ci ñaa xam ne xendewum fa ñoom la nekk, roohi wa jismi, ñaa xam ne sama roog ak sama yaram fañ nekk ca ñoom la nekk, ñoom laay adressé lettre salaam bii. La ilaha illallah. Ah, day mel na ñoom te kenn dong la kat. Ah, wa maskanuhum, seen dëkkookaay bi, maanaa seen dalwaay fañ dal, ruuga ak yaram wa, sama ruuga fañ nekk, man sama ruuga am fa ñoom, ñaa xamante ni sama ruuga yaram fa ñoom la nekk, te seen dëkkuwaay ba sawaadu muqalatay ni mooy ñuul ñuul sama ñaari bët yi. Seetal ni seetal arab lii, arab bi arab ba sa ko waxee. Seetal fi mu ne nii salaam bi, ah boo xam ne mooy mu daan bi sàngara bi, sàngara bi nañu ñëw dikki miski ak kaafoor sotti ko ca, tourné ko ñaari loxo nag, loxo ndeyjoor ak càmmoñ. Léegi nag salaam bu mu ñëw mi ngi jëm ci koo xam ne ca ñoom fa la sama roog a dëkk ak sama yaram. Roog yaram nag ñoo bokk benn dëkkuwaay. Wa maskanoom saadu xal moqala tey ni mooy sama ñuul ñaari néegi bët yi fañ dëkk, fa ñu nekk mooy seen sama dëkk, mooy seen dëkkuwaay. Laa ilaaha illa. Kon nag xanaa kon kenn rek la bëgg a wax ni aqi yow sama mbokk al muxlis ki nga xam ne dañ ko setal, dañ ko setal, sayidi ki nga xam ne sang la ci man, waa bi soppi la ci man, wasaa bi àndoo ci man, mooy kan? A sayid naaji, sang bi nga xam ne mooy naaji, naaji suñ xarit bi nga xamante ni mooy naaji. Naaji, naaji ndekk am na toomaa ci gaa yi. Sayidi naaji, sayid naaji kan la? Ibnu Talba, naaji Ibnu Talba. Yow sama mbokk muñ setal bi tey sa sang ci man, de soppe ci man, de àndoo ci man, sëy naaji Ibnu Talba, ilaykum wa alaykum, ci yéen la jëm ci, ci yéen lay wàcc, maa loo xam ne yunaasibu mën naa ànd ak mina salaami, salaam bi, sama salaam bii ma yónnee ci yéen la jëm ci, ci yéen la nekk. Ndax lan? Yéen a mën a dékku li may yónni. Leetar bi fa mu jëm am na man, am na fu mu lu ko mën a teeru si. Xam nga xarit bu set moo mën a teeru xarit bu set. Kon nag leetar bi ilaykum wa alaykum maa yunasibu mina salaam, salaam bi ma bëgg a adresse yónni leen ko, ci yéen la nekk, ci yéen la mën a wàcc, lu mën a ànd ak salaam bi. Waxtiraamoon ak loo xam ne ormal bi, maanaam salaam bi ak ormal bi. Ah, léegi lettre bi ma yónnee am na fu mën a wàcc, te moom mooy ni nga nekkee. Waqad wasalat nii ak seen ci man risalatukum, seen lettre al muntawiyatu, lettre boo xam ne ña ngi ko leem ci lan? Xaalal wuddi ci mbëggeel Wal musaadaqati ak dëggoo, wal musaalamati ak jàmmoo. Lettre ba ñi ngi ko lem ci biit lem ni bi niñ ko lem. La ilaha illallah. Seen lettre ba nga xam ne ña ngi ko lem ci mbëggeel, ci dëggante, ci jàmmante. C'est lettre bi dafa jaaroon ci ñett, dañ caa ëmb ñett, ba mu dikkee ñett teer ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidi habibi zaybi. Kon nag tamay naaj. Kon nag lettre dikk na, ña ngi ca leemaale almonte alal wuddi wal musaadaqati wal musaalamati. Xam nga damaa bëgg lettre bi, li tax may firi lettre gaa yi nii, ñu xam ne cadre yi nga xam ne mooy cadre yi doon wax tey kenn di ko ut leen ci waxi kese. Déedéet, dangaa war a xam ñii niñ doon bindantee arab, fi fañ bindee arab, arab bi mas faa bindee arab ci kaw suuf. Lettre bii ñu bind yónni ko kañ ko yónnee, ñañ koy yónnee masuñu am ci kaw suuf. Seetal lettre bi ki ko bind rek, ni mu ko bindee ci arab bi ak nam ko adressé ak kañ ko jox borom adresse, nga xool ñett yi seen dox taxawal rek nga ne ah moom bii lettre mu ko ah ak lan lettre bi wa kasiirun mina nukkati. Am na ay sew sew yu bëri yu nekk, nukkatu mooy sew sew sew, ay sew sew yu bëri yéen ko leemaale ci biir lettre bi. Wal ma aani ak i maanaa araiqati maana mooy buñ ko waxee la nga déggee ca biir wax ja mooy ay maana. Lettre bi la nekk lan la ëmb ci ay maana. Kon nag lettre bi ci ëmb mooy wuddu mbëggeel, musaadaka dëggal, musaalamatu jàmm, ay nukta ay sew sew mi ngi ci wal ma aani araiqati ay maanaa yoo xam ne yéeme nañ ak sëniyati yëkkati ko wa sunniyatu, te mu ngi tegu ci sunna. Laa ilaa saniyatu sunniyatu. Moo tax boo ne man nit sunna laa, sunna ban? Sunna saniyatu wala sunna sayyi'atu? Ndax sunna dafa am sunna saniyatu, mooy man sanna sunnatan hasanatan, mooy sunnatun sunniyatu. Sunnatan sayyi'atan, ku def sunna sëy na sunna hasanatu, da nga am tiyaabooy sunna ba ak yow ak tiyaab ko jëfandikoo sunna ba. Waaye ko def sunna sayyi'atu da nga am bàkkaaru sunna ba ak ko ba jëfandikoo bàkkaar ba. Yéen nag maa aani ala ko saniyati ak sunniyatu, maanaa yoo xam ne dafa yéeme tegu ci sunna, sunna boo xam ne sunna bu yëkkatiku la. Fa jasaakum, yàlla na fay leen allah yàlla xayran yiw xal islam, yàlla na yàlla fay leen yiw islam, ndaxte islam moo ñu jàppale. Wal muslimiina ak ñara sawaar islam ba liggéeyee ko bañ mën ca jot. Yàlla na yàlla fayal ñu leen, laaw fayal ñu yiw islam ak muslimiina yi. Yàlla na ñun mënuñu leen a fay, laaw rek moo ñu mën a fayal islam ak muslimin. Ndaxte islam bi mooy jëmm ja, muslimiina mooy ñi nga xam ne ñoo di ko pratique ko bañ mën ca jot. Ñun ñu tudd ñu muslim, na yonent tuddee muslim, saaba yi tuddee ko muslim, nga tuddee ko muslim. Ñan ñooy muslim ne ak tijaani yéen yaa xam ne àgg na ci maqaama tijaani yi. Waaye itam xanaa wa tijaani yi wal muslimina wa tijaani yi. Xam naa nag su fekkoon ci ni man maanaa ci, waaye al muslimina ak tijaani yi moo gën a rafet. Bu la neexee atum ko ci nag, ndax du ñaar ñoom wal muslimina ak tijaani yi, wal muslimina ak tijaani yi loo ko see baax na ba tey xaasatan spécial, ndaxte muslimina xaama la, tijaan yi xaas la. Rahmaan ak rahim boo leen indee rahmaan ñele ñëpp la, ci ak rahim ñenn la. Kon nag yàlla na yàlla fa yàlla ñu yiw xanil islam wal muslimina ak tijaaniya, ndaxte ñoom ñooy liggéey kër daayira ci islam ñoo yore liggéeyu sariya bi, tijaan yi ne ñoo yore liggéeyu tariqa bi. Ñoom ñii nag ñooñu liggéeyal bañ mën a jot ca loola.
Yàlla nañu Yàlla fayal kon nag islaam ak muslimin ak tijaan ñett lay def xaasatan. Amaama taa liifukum taaliqukum kon xam nga boo gisee fii foo gisee benn pepp ci kaw xaaf la. Ama ma taaliqukum li nga xam ne mooy seen commentaire taaliq boo ko déggee ma wax la ñu wax wenn wax ñuy def commentaire. Li nga xam ne yeneen koy commentaire wastifhaamukum ak seet ak li ngeen de sàkku ko leen ko diggal ak li ngeen de sàkku dégg. Xam nga boo déggee ñuy commentaire daf dañ ca bëgg jëlee ay dégg-dégg. Seen commentaire bi ak seen sàkku dégg xaalaa ma sabaqa li jiitul ngeen bëgg commentaire ak bëgg dégg la paasoon fokk laa seen commentaire ba ak seen lay mardin d'accord nañ ci seen fan d'accord naa ci seen commentaire ba ak la ngeen doon sàkkoo déggee na ngeen ko doon déggalante. Booba naar yi buñ toogee ñoom dañoo jël benn thème da ko commenté ñu bind ko nag jox seen inspecteur misiri mooy inspecteur bi ne ko seetal ñu liñ doon commenté ak loon laaj dégg noo ko gisee. Misiri ba mu ko jotee nag nee na nag taaliqukum liiqukum wastifaamukum wastifhaamaatikum ala ma sabaqa fa kulluha madin indi. Barakallahu fikum Yàlla na Yàlla barkeelal waa koy noonu la waaye gars yi waaye nii laa bëgg ci taalibe. Taalibe day wax wax joo xam ne ñeme na ko bind yónnee ko sëriñam waaye tey saa ta muqaddam yaa ngi wax wax yoo xam ne tey wax ja bëgguloo sa sëriñ dégg ko. Te dégg nga ngay def yoo xamante ni moom yàgg jigéen ñi ak da nga wax ngay fecc yoo xam ne ak yu bon yoo xamante ni boo koy def fii bëgguloo ñu filmé ko tegal ko sëriñ bokk na ñii de. Ñii dañoo fekk maanaam koy seen lettre Cheikhul Xayr fa mu génne ji ak nan ko génnee wa tax firi li sënd ki inaka kunti minal xaatiin xataw njuumte ba xam ne mooy xataw wujjóot ba xaqatu mooma di nam nekk maanaam ba mu dikkee xam nga xam nekk moo bakkaar loolu yi mën nga xalaat ci ay bi ne loolu lay bëgg a wax. Ah kon nag lii nag la ñoom nii la cadre yi àndoon misri cadre yi àndoon Baay nii lañ nekke woon cadre yi àndoon misri la lañ nekkoon dañu def commentaire laajte nag waaw léegi commentaire bi loo sax kon nag fa kulluha madun indi barakallahu fikum wa saadakum yokkal en ma xam-xam wa maarifa ak maarifa watu ak njub parce que ni ngeen waxee baax yal na Yàlla yokk leen xam-xamu saay yokk leen xam-xamu baati mooy maarifa yàqal leen ak gindee ko. Ah seen wax ci rafet na. Walaw laa diiqul waxti bu taxalu na xat ak heure bi la ata la alaqtu kon ma it ma commentaire la comme ñeneen ah ala taalikum ci kaw seen commentaire bi. Dégg nga de xam nga def nañ seen commentaire ba pare loolu ne li ma ko waxee noonu la de bañ ko indee kenn ku ne wax sa xalaat ba génne ñu tënk xalaat yi jox ko misri mu tatagal leen ñaanal leen ne leen nag su waxtu wi xat doon li ngeen développé commenté ko dinaa ci defaat beneen commenté maa boo xam ne ñu naa sax mën a ànd ak li ngeen wax. Kon xam nga kon gaa yi desewoon nañ loolu tax dañuy uti sëriñ foo dem de wa fawqa kulli shay'in alim nga xam nag ba nga xamee nga jox si sëriñ mu ne waaw baax na nii de waaye nag su fekkoon ci ni nekkuma ci jamonoy xat-xat danaa ko gën a évoluer gën a ko élargir yàq gën ko yàq maa ni maa wax noonu la am ah. Waaw xam damaa ci xam ne yéen jaar tubaab ngeen jàng te man jàngum tubaab il faut ma fekk leen seen terrain pour ma leen jox seen bagage yi parce que bagage yi il faut nga xamal bagage bi nga jox ñu yónnee ne ko bagage baa lu ci bagage bi mu ne ah xaw ma de mu ngi noonu daal damaa leen bëgg nag maa ngi ñaan Yàlla mu jox ma rek moo xam ko dama ko waxee rek ngeen man ko jot rek. Kon nag su taxaloon nag jamonoy bu xat bi danaa ko gën a tasaat ni ngeen ko tasee tasin woo xam ne man naa ànd ak ni ngeen ko tasee Boobi sariha ak ma saraa ko nag, saraa mooy gën koo leeral. Laakin waaye nag maa laa yumkinu kulluhu laa yutraku kulluhu. Misil gi nga foog ne misil nga foog dina ko bàyyi, lu xam ne man laa bàyyi lépp, doo bàyyi lépp nag. Ah, loo xam ne laa yumkinu kulluhu, loo xam ne jàppoon nga indi lépp, doo ko bàyyi noonu. Gannaaw mënuma def commentaire ba yépp nag, damay sees as tuuti commentaire, mënuma ko bàyyi noonu rek, dana am lu wax ca. Waa saa lii may bëgg wax ci maa tayassara mooy li jàppandi fi waxtu ci waxtu alxaadir, waxtu teew nii may teew li mën a jàppandi ma wax ci. Fa aqulu may commencé commentaire, maa danaa ci wax li ma ci wax lu mu tuuti tuuti. Maa ngi ne anal islaama naka islaama wal ihsaan imaana ak imaana. Islaam mooy tawhid boo xam ne dara desu ca, jox nga sa bopp ki nga ko jox ci sa biir ak sa biti. Boo déggee islam jébbal sa bopp, jébbal nag buñ ko waxee woon nga joxe li bàyyi li, ah atoomina bi ahli kitaab wa takfuruna bi nga gëm li weddi li, déedéet. Joxe sa saay, joxe làmmiñ, joxe bopp rocc làmmiñ li wolof di wax ñoom, déedéet. Muslim du joxe bopp rocc làmmiñ, day joxe bopp ak làmmiñ, bi maanaa day joxe baatin ak saayir. Balaa nga nekk muslim ñaar yu ngay bolante, sa siru, sa rowu, sa xel, sa xol, sa nite, nga ne jox naa la nga dikk sama dégg, sama gis, sama fóon, sama mos, sama laal, jox naa la lii nii. Boo joxee 5 5 muy 10, boo ko joxee ñu naa muslim muslim muslim. Léegi nag nga dikk ca biir, ñu seet nag ba nga duggee ci biir làqu, xam nga imaan dafa imaan làqu, xam nga lii ci kanam ñi nga ko defee, ndaxte moom islam da ngay koy wax ci kanam ñépp ñu nga mucc ci ak kii. Imaan nag nga ñibbi sa kër yow kenn ak la nga xam ne mooy pratique, ñu seet la ba xam ndax la nga waxoon engagement ba ndax da nga ko pratique, nga wéet yow kenn pratique kon na nga ko waxewoon ca biti. Ñu ne ah, sa waa ji léegi romb na rek garaatu islam, àgg na ci imaan nag. Léegi nag mu dem ihsaan. Ihsaan mooy rafetal islam ba, rafetal imaan ba nañu nam gën a rafetee. Hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, muy rafetal nga dikk rafet ci gannaaw rafet, xam nga rafet nga gën ko rafetal. Xam nga may la mbubb nga dem di ko tuddee ca suusaak yooyu, waaye may la mbubb nga dem mbubb mu fonk fonk waxaan na ngay toog fu set, de ko póot póot mu set, de ko paase paase bu baax. Soo dajee borom, soo dajee nit ñi duñ toroxal, waaye ñu may la mbubb moo rafet ko dajee moom rek mu sol waaye yow ya yow kii yow yàq moom ni rek, xam nga doo kontaan la borom bi. Kon nag ihsaan mooy da nga dikk nag rafetal nga biti, rafetal nga biir, rafetal biiru biir. Kon nag xam nga fu biiru biir di nekkee bi mooy ba nga rafetalee sa tawhid awalu ba, rafetal sa tawhidu aaxiru ba, rafetal sa tawhid ihsaan nag. Ihsaan rafetal nga dikk ca ihsaan ba. Xam nga ihsaan day mel ne que ihsaan zahir la, waaye ihsaan boobu baatin la. Léegi nag nga dikk nag rafetal ko rafetal boo xam ne mooy lan, nga am nag fa nga fekk moom. Xam nga ne rafetal tawhid zahir mooy wërdatu bi, wala ba nga dikkee ci fardaaneet bi, ba nga dikkee ci fardaaneet bi nga dëggal fii nag, dëggal setal. Xam nga gëmoon yonent bi ca ësël ba ak abad, waaye nga dikk nag fi ne ci fi mu nekk ca biti nag nga nangul ko yonentam bi lam yeeyoon ci islaam ak imaan ba nga nekkoon ci biir ak moom, nga jox ko ci biti bi ngeen dikkee. Nga dikk ne ko sama alal ngi, sama dooma ngi, may ko dos sa doom bu jigéen. Wëlbati ko de nga maam ne ko boo foo dee ma dee fa. Wëlbati ko de nga maam ba ñuy dem léeg-léeg mu jaar ci kanam yonent bi, jaar ci gannaaw ne ko yow yonent fa yow lii nag, mu ne ko yow man sama dee am garaawul, yow sa dee moo garaaw. Damaa bëgg ku jaar sa kanam bu dikkee fekk fa man lay rey, damaa bëgg ku la def bu dikkee fekk moom ci gannaaw man lay rey. Xam nga ne kii moo jël boppam wicce ko boppam. Lii mooy ihsaan. Kon nag moo tax Babacar loolu déggee xisaay Babacar xisaay or la. Xisa boo ci déggee xool nañ ko is dafay jaar ci kanam yéen jaar ci mu set, kon jaare na ko ci islam ak iman.
Foofa jaar boo dikkee fekk ma taxaw. Boo bëgg a rey yonent bi rey ma, soo ma rey doo jàll, te balaa nga ma rey yow xam naa du yomb. Nga dikk gannaaw fekk ma taxaw. Boo dikkee ba ay yow rey ma, soo ko rey doo mën a jàll. Gis na islam moo tax seytaane moo fort. Su ma la aatiyee noonu min bay ni yeddi ay di seytaane def na ko Yàlla danaa jaay seen gaa yi ci seen kanam. Foofu nag boo dikkee Babacar si dikkee nga fay fekk mu taxaw. Nga dikk wa min bay wa min xalfihim seen gannaaw, boo dikkaa nga fekk si dikkee ma fa taxaw. Nga dikk nag ah ayman ndeyjoor, nga dikk Faaruq mi fi taxaw. Nga dikk nag fii nag ah sax doo jàll dëppal. Moo tax ñoom ñett ñoo bokk ci bit, nekk ci bit ak nekk ay sama ah nekk foofu. Islam ak iman ak islam ak fañ bokk nekk foofu mooy loolu. Kon nag lii ma bëgg a wax kon mooy loolu mooy al islaamu aqulu an al islaama wal iman wal islam yow moom xanaasiru diine naa mooy matière première diina ci. Xam nga matière première li ñuy def loo gis ñu tëgg si fii dafa am ressource bu ñu ko jëlee, mbell la mu ñu ko jëlee, doog koo indi fii. Loolu weñ gu ñu weñ gi nga gis nii bàyyi dikkiwul ni dafa am suuf suñ ko tibbee togg ko. Loolu mooy matière première. Noonu nga tuddee matière première alxalif yi mooy ñett yi. Waaye léegi nag boo amul matière première bëgg a defar weñ te amuloo matière première am, nga bëgg a defar or te amuloo matière première am, nga bëgg a defar xànjar amuloo matière première am, nga bëgg a defar ciment, ji nga ciment bii amam dafa am matière bu ñu ko jëlee doo ko togg ba ciment. Lépp loo xam ne nag boo ko bëgg a amal da ngay jël matière première bi doo ko mën a amal. Diine nag pour nga nekk nag am mën a am nag suñ diine ci ñetti matière première yii moo koy moom ngay mën a am. Ñu dogaatu nag al diina na al xanifa diine direct bii mooy diine direct. Kon nag anal islaama wal imaana wal islam hiya anasirul diine na al xanifiya. Waaye mën a jàng, xam nga li moom neex ci jàng lettre misri, dégg ngay dégg arab arabul arba, arab boo xam ne kenn mësu ko dégg, da nga ko dégg fii. Léegi xóotaayu maanaa boo xam ne kenn mësu ko dégg, da nga ko dégg fii. Da nga dégg xaqiqa boo xam ne mësoo koo dégg nam dëggoo, da nga ko dégg fii. Kon nag lettre misri ay futaa rek moo ci nekk. Moo tax nag léegi nag lii nii yow Yàlla yombalal la, bu leen foog li may firi nii man maa ko firi, man Yàlla bëgg a dimbali ñi bëgg a dimbali ñu bëgg a jaar fi rek, waaye man dooma ci dara. Moo tax waaju xasaw ju ñàkk fayda ji bul ko jox dërëm, bul ko jox dara, bu ko sax xam. Waaye nag ngal la waaye moom daal fay naa du xoromam daal mooy borom xorom si lekk boo naa li ko nen jëlal ñi nga xam ne moom liy liggéey bi mooy lan. Taa yoo déggee bii nga ne ah dëkk ñetti matière première yi kat man moom lañ ma tabaxee. Gi nga tabaxu nit ba nit nii ñetti matière première yi lañ tabaxee nit nii. Li naf si ay bët, li faadi ay bët, li roy ay bët. Yii nag ñetti ayib yii lañ dikk nag pour bëgg leen a jàng nag. Kon nag aw jëri ne xàqal li jëbri dëkk dëkk daa dama moo nekk ci tabax yi, toj toj yi nekk ci tabax yi moom ñu ne ko nit maa dikk bu ràkk ci ko woon Ibrahima Niass loolu la wax de du ostaar. Kon nag ñetti matières yooyu mooy matière première. Ah woo asluha cosaan nag fi hadisin ci hadis nga ko jëlee. Ah mooy lan gis nga misi ji ñoo for lii cosaanu ñetti matières yi ci hadis nekk. Hadisu ah mooy lan xaasaa Jibril mooy hadis boo xam ne yonent mu ne xaasaa Jibrilu, kii de mooy Jibril. Ah booba yonent ba toog ni nga déggee ci hadis ba, Jibril dikk fekk sol yére yu rafet lool, sol yére yu weex tàll, taqul benn poussière, xuul saaba yi dikk fekk yonent baa ngi toog, mu jël ñaari bët omum sus ko ci ñaari bët omum. Xam fu jëlee ñaari jële ñaari bët om nag xam naa daf ko ab moom bootu ndax malaaka moom lañ ca xamoon mooy cey waaj cey waaj cey sama gaay. Ah Jibril nag dikk, ah am nu mu ko laaj, laaj yaa ngi ñëw ba mu ko tontoo mu ne kooku xaasaa Jibril ataakum yuallimukum ne xam diina comme seen diine ji. Xam nga boobu kuy diine ji mooy Muhammad mii toog mooy jëmi diine ji. Jibril dikk ne xamal seen diine ji. Jibril jàngalewul islam, Ca foofa jàng dafa doon jàngale mooy jëmi diine yëpp bu ndaxte diine ji trois morceaux la yor. Diine ji dafa yore trois morceaux. Ah, am na tibe yi ak njiit laay ak grand bu tege ci kaw. Xam nga grand ba nu mel nag ak kii, waaye tailleur ba koy ñëw xanaa mën naa ñëw moom. Tailleur te yii wala bu ñu bëggee trois morceaux boo xam ne comme trois morceaux mooy islam ak iman ak islam dañ ñëw ba dee. Moo tax mu nit Yàlla dañ xëccoo boobu, kañuy xëccoo mooy trois morceaux bi nga xam ne trois morceaux boo xamante ni mooy islam, muy iman, muy isaan. Ñu ne ko yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ayyuhal mudassiru, yaa ayyuhal muzammil, ey yow aji solo ji, ey yow yoo xamante ni yaay borom njiit laay la, ey yow musamil, mooy gis nga grand bu ndaw moom mooy musamil. Loolu nag moo tax li nga gis ne ñaw, gis nga ñaw trois morceaux ci 1900 bii ah la xew. Gannaaw da ngaa bay ba gannaaw guerre mondiale ba passé, ndaxte guerre mondiale gis nga gannaaw mën ngaa gis koo xamante ni trois morceaux boo xamante trois morceaux déedéet, da ngay sol koy benn boobu xam nga lu ñu ko tuddoon saalaale mbu moo xamante ni damay nekk dañ ko ràbb ca ràbb dañ ko doon ñu def ko ñetti seen mu toll fi yëpp ba sàng fii rek ñu loolu mooy tuddoon saalaale. Ah kon nag wax laa mooy lan ala fil hadisi hadisu xaasa jibrilukum Jibril atakum yoo alima ko ne xam dina kum ci ndina. Kon nag mooy lan, lan mooy islam, lan mooy iman, lan mooy ihsan la ko laajoon. Loolu nag hadisu Jibril la. Ba mu demee nag naka nag saa mu ne ko saa bi may laaj nag ki koy laaj gënu koo xam ki nga koy laaj. Xam nga booba luy saa mooy waa ji nga dégg tey ci lettre Cheikhul Xayr ba saa foofu mooy saa foofu duñ ko waxtaane moom. Ah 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 foofu ah waaw kay man naa laal waxal islam ak iman ak ihsan, waaye nag saatu moom ki koy laaj ak ki nga koy laaj, ki nga koy kiy laajkat bi gënu koo xam kam koy laaj, maanaam kañ koy laaj gënu koo xam ki ko koy laaj. Kon nag loolu la yoole ko ne ko wakama sakkartum nag ngeen waxtaanee yéen seen waxtaan wi. Fal aslu cosaan woomu al islaamu mooy islaam. Fa ñuy njëkkee ci liggéey pour travailler doomu aadama mooy al islam. Kama fi ayati naka nekke ci aya inna diina diina henda laaw diina fa nga xam ne henda diina fa laaw al islam mooy islam yi ngeen mën a xool nii tey. Kon nag islam nañ mën a xool, mënuñoo xool diina. Islam nag mooy kan? Dëgg-dëgg Yàlla su fekkante nit ñi xaw góorgóorlu nañ tuuti xam ne diina mooy numéro 1, islam mooy numéro 2. Ndaxte baatin mënoo ko gis, saayir nga mën a gis. Saayir ba mooy islam, moo tax moom ñu jëfandikoo saayir islam. Kon nag mu ne diina xamu leen diina, diinaay laahu ja mooy al islam. Wa ahlu haqiqati yi waa ñi nga xam ne ñooy borom dëggi-dëgg yi yàqutoona dañoo jàpp ñoom al islaama wal imaana wal ihsaan. Waaw misri ñoom borom xaqiqa yi fa ñuy jëlee islaam ak imaan ak ihsaan fan la? Mu ne minal fatihati, ci fatiha. Fatiha mii ñoom fa nañ koy jëlee ji de ci fatiha. Kan mooy fatiha nag? Xanaa nga dem seeti ko. Ci fatiha la ko jëlee. Nit a xaqiqa moom moo tax xaqiqa boo ko mënta jëlee ci fatiha booye boo bàyyi. Kon nag wàllu xaqiqati yàqutoon islaam wal iman wal ihsaana min al fatiha. Waxuma fatiha, fatihatul fatiha. Allahumma inna nasaluka fatihatul fatiha. Fatihatul fatiha nag mooy diinaay islam. Islam mooy diin al islam, ina diina illa al islam mooy fatiha fatiha ba. Ah ñu ne ko fan la? Iyyaka na'budu islam la. Ah wa iyyaka nasta'inu ah iman la. Ihdina ihsan la. Kon fii lañ ko jëlee ñoom. Ndaxte wax nañ la léegi ci lettre Cheikhul Xayri ka xam ne moo nekk Mahdi ba Ñu ne ko ñu ko jëlee ci turu huddaa, xajal dagal ko ci isma fol. Kooka nag mooy moo dikk ne ihdina. Kon nag ñett yi ñoom fa lañ jëlee seen ñoom seen islam ak seen iman bay ne iyaaka na'budu. Kon fii islam nag dégg na kii kon ak seen ci islam, ndaxte boo ne ko yow rek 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 la ñuy jaam, kon tekki na ne jébal nga ma seen yëpp. Wa iyaaka yow rek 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 nasta'iinu. Kon xam nga ne dëgg-dëgg Yàlla, xam nga ne biir biti amuloo ko la fa mën a dimbale. Kon nag bàyyi naa, du ma dimbali koo biir, du ma dimbali koo biti, yow yaa ma am dimbal yépp, yaa ko moom. Mu nekk de iman. Léegi nag ku lott du may def ñaan dimbal. Kon nag la nga dangaa dégg boo daa ci isaan boo dikkee yow liggéeyuma ci biti, liggéeyuma ci biti biir, man kay yow yaa may dimbal rek. Kon kële toogoon naan iyaaka, kii naan iyaaka, man doo wax iyaaka, doo wax iyaaka, iyaaka na'budu iyaaka nasta'iin, man waxuma ñaar yow laa wax ne yow dimbali ma. Xam nga kii moo gën a rafet liggéey. Moo tax na ñoom ñaar ñu am ñoom seen wujjóot ba dafa am sën bu lu naqare jiñoon naa ko démb de, sën bul wujjóot. Kële kun dal na, kële kun dal na ko, kële kun dal na ko, kii nag kun dal ko, ndax moom ndax ni mu taxawee, ndax ku def ku nag maqaama isaan loo yare borom boo déggee maa ngi ko yar dafa am lu mu dese. Waaye koo xam ne xaal gisaaw moom biitam rafet na, biitam rafet na, boo ko bëgg a yar loo ci yar si loolu jar na di teel defal nangam bàyyi nangam, koo koy saree du ko def moom. Kon nag moo tax moom fii mooy ihdina siraatul mustaqim. Ñoom de fii lañ jëlee. Xam nga ne misiri kii moom ak sëriñ fi fekk gaa yi taxaw doon waxtaani ci loolu ba mu génn fa mu génn ci. Dama leen di wan nag yéen fa ngeen li ngeen doon wax fa mu génn ci faatihatul kitaab, ci faatiha laale lay indi. Watta ba yena bir naa zalik watta biinu salik, kon watta biinu salik moo tax fii watta biinu salik lii leeral li ma wax man maa jaa fa dikkoon fi qissati qadr, ci qissa qadr allati nga xamante ni asartum ilayha joxoñ nga ko fi jaabi ba may tontu Moussa alayhi salaatu wasalaam, ndaxte gars yi boobu seen Moussa Karaba ñu ngeen ngi tontu les gars yi doon ne Moussa Kara. Kon islam ak iman ak ihsan ak xisa qadr ba waxtaan nañ ci. Léegi lii leeral li ma wax nii ne islam seen yëf yi ñoom xaq borom xaq xëy ñi ngay jëlee ci Fatiha indi naa ko muy islam ak iman ihsan. La koy leeral nag maa jaa mooy la dikk fi qissati qadr, ci qissa moo qadr allati nga xam ne asartum ilayha. Waaw, qadr nag léegi nag yéen qadr xam ngeen ne qadr mooy kan léegi nag? Qadr mooy koo xamante ni moo taxaw ci maqaama kat ma kit maa di nga xam du feeñ mukk, ndaxte lan bëggul feeñ ci kilifa yi toll naka kilifa yi ko délégué mu dikkee de wanee titre moom nëbb rek lay def. Moom moo tax qadr mooy looy maqaama qudariya, moom mooy maqaama malaamitiya, ñoom dañuy nëbb. Maqaama kitmaaniya, maqaama taybiyatu, tayba taybiyatu. Waaw, dama koy wax moom ba mu dikk ci biir ngeen gis ko de. Loolu maqaama boo diggee buy kat mi xam na ko mooy taybiyatu, mooy fuñ tayba fa. Kon nag maa jaa fi qissatil qadr allati asatum ilayha fi jaabi li Moussa, ba mooy tontu Moussa alayhi salaam. Fa qaala, ba muy tontu, xam nga Moussa dafa dikk, Xadir dafa dikk xotti gaal ga, rey xale ba, jubanti miir ba, du ñett. Kon ñetti indil naa la ko, ñetti yii ma wax la ci biir Faatihatu kitaab, maa ngi lay junjal ñetti yooyu ci xisab sóoratul Kahfi. Ndaxte sóoratul Kahfi xaaru saaru kuntuma, kan mooy kuntumi? Kuntumi du saar wi mooy kuntumi, saaru kuntuma, saaru kuntuma sóoratul Kahfi. Kahfi mooy kan nag? Kuntuma mooy kan? Mooy kën bi mooy kan? Waaye ka nga xam ne moo nekk ci kën bi, dégg de. Loolu nag mooy kën kii, loolu nag laa ko tax.
Ah, lan la wax? Ah, léegi nag ba Moussa nag demee bañ laaj ko ne ko yow da ngay xotti gaal, mu ne ko Moussa waxoon naa ne mënuñoo ànd de.
Dëgg la.
Mu ne ko baal ma. Mu di ko rey góor, mu ne ko nekk laa, mu rey xale, mu ne ko laa ilaha, rey bakkan gone goo xam ne mineur la nga di ko rey, yow kii amagul bakkan. Mu ne ko wax naa ne mënuñoo ànd de. Ñu dem antaake wut luñ lekk ba ñu ko am, mu romb miir bu jub muy bëgg a daal mu jubbanti ko. Mu ne ko man de laaju ma, waaye bu ñu neexoon ñu dugg ci kër gi fay mën deebaru liggéey bi ku ko defar mu fay ko ñu am lu lekk ba gannaaw ba ñuy sarax. Mu ne ko saa fi ko bay na bay na kaay ma tekki la li nga xam ne moom laa kii ma libéré la.
Libéré. Dëgg la.
Ah, mu ne ko fa qaala awalan fa aratu ma namm seetal. Mu ne ko nag mam ba gaal ga nga xam ne moom la bëgg nag, bëgg naa nangam. Fa aratu an ayba, maa bëgg a yàq gaal gi, ndaxte gaal gi li tax ma bëgg koo yàq dafa am yàq, dafa xam buur ramas buy dikk, te buñ dikkee fekk gaal gi ni mu rafetee ñu nangu ko. Fa aratu an ayba, ma bëgg ko ayiba. Kon léegi xam nga ñaari yëf moo ci nekk. Ayib moom Xadir bëgg ko askane sangam ba, te nag maa ko defit ayib la ci moom, ndaxte day yoon ne kon mën na doole. Mu ne fa aratu, ndaxte mu ngi nekk daal ci islam mooy iyaak naabu. Ah, ñu ne ko ah yow yaay, mu ne ah tuub naa ko. Fa qala mu wax saniya ñaare fa arad naa, ba mu dikkee mu ne fa arad naa ñu namul. Xam nga léegi kon léegi bokk na ca jëf ja. Fa da nga léegi xale ba mu koy fa arad naa ñu nam pour xale bi buñ ko reyee namm nañ ñaari waajuram ya sowe, ndax moom bu xale bi dundoon ñaari waajuram ya moom yéeféer la, dana leen éeféerloo. Léegi nag su ma ko reyee mu nekk doomi jullit, yaayam des ay baay des jullit. Loolu mooy nëfs bi, nëfs boo ko reyee kon ñi nga xam ne ñooy ñaari kilifaam yi dañuy def mooy ruux bi ak insaan bi dañuy mucc. Kon nag jidaar miir bi nga xam ne moo leen miire mooy tabax gi rek, moo tax mu jubanti miir mooy sëñ tabaxu aalam yëpp bii moo doon miir. Ah, fa arat na ñu ne ko ah dañ cee bokk loo ci def, da nga man boo ci def ba ci def ba def fa arat na. Mu ne tuub na. Waqaal wax axiran fa araada namm na rabbuka sërëbu bi moo namm. Kon moom jeexal na ci. Léegi mooy daal ci ihsaan la ilaha illallah. Sërëbu bu moo namm. Ah nag ñaari xale yi nekk ci dëkk bi, seen baay daf leen dencaloon fii ci ron miir bi, te bu miir bi daanoo waaye gis ko, waaye dëkk bi gis ko jël ko. Kon nag gis nga ko te de miir bii it, miir bi mooy ñaari waajur yéen nga xam ne mooy miir bii tey bi nga xamante ni mooy miiru aalamiyatu bii. Miskin bi roo miskin la, nit miskin la, ñaari miskin yi lañ dencal fii nii. Bu fekkente ni miir bi taxaw na mooy jëmm sa jëmm doomu aadama yi jub na ci siraatal mustaqim, sa miir bi dafay mucc. Su ko defee ñaari miskin yi daal di mucc, ñoom itam ànd ak seen di nga maam ñu dugg àjjana. Kon nag fa araada da nga rabbuka dégg nga. Kon nag lii ah fa arat la njëkk a wax, fa arat naa mu wax nag fa araada rabbuka. Kon nag fa aratu mooy namm naa, hiya moom mooy iyaaka na'budu. Boo déggee fa arat namm naa mooy ba nga ne yow la ñuy jaam. Fa arat naa namm nañ ba nga ko xam mooy iyaaka nasta'iin. Fa araada rabbuka hiya moom ihdina siraatal mustaqim mooy la ilaha illallah, ihdina siraatal mustaqim mooy fa araada rabbuka. Kon nag fal awwal xaamilun ma ngay def li laay talaaw tax, ndaxte gis na ne maa ngi def te Yàlla tax, mooy al islam mooy fa arat naa mooy iyaaka. Wasaane amilun bi laay kër ma ngay jëfee sukkandikoo ci laaw nafseen Ba tey baaxul. Wa saalisu troisième ba moom kooku moom mam xuuxun dañ koo tojee filam dafa mëx fil amal bi maanaa dafa toj ba tasaaroo gisu ne moo fi liggéey dafa effacé wu. Kon nag for ëwal bu njëkk ba de yàq naa ko loolee tuddee ilmul yaqin. Xam-xam nga xam-xam bu la wér li ma xam wér na ma mooy ilmul yaqin. Wasaale bu ñaari ba xaynul yaqin jëmm ju wér jaa ngi nii. Wasaale bu ne xaqul yaqin nag gis nga nii lañ kii laa ilaha illallah. Waaw seet leen lii, seet leen mboori seetal tof yi ñett islam iman ihsan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in idna nga dikk nag fa aradtu fa aradna fa arada seetal ko nag nga dikk nag mu nekk xelmul yaqin xaynul yaqin xaqul yaqin. Kon nag damaa bëgg lii gis nga ñun yaa wax ñun ñoo ñaar ñun seytaane mooy bu leen jàng yii ndaxte yii ñu nga xelmul yaqin xaynul yaqin xaqul yaqin mooy nangam. Léegi kay mi ngi nii alquran kay loo xam ne mën ko génne ci alquran maarifa du juyoo alquran xaq du juyoo ak alquran. Kon nag wala yaxfaa umpul xaalekum ci yéen sayidi yow sama sang bi te mooy ci naaji la nekkoon de ana manaasilal islam. Xam nga naaji mooy aji mucc kenn rek a mucc mooy naaji. Waaw naaji rek ndaxte moom mucc na ci heure yi ñuy jàng yi ñuy dal yëpp.
Moo tax may indi mbaal bi.
Moo tax xal yonent ba mu dikkee laaj ki nga xam ne moom gan ki nga xam ne moo leen war a kii ñu ne ko noonu tudd mu ne naaji mu ne na jaw naa mucc ne yi nga war seen yoon xàq ba nekk ci xàq bay ba naaji dikkee ñoom ñëpp mucc nañ. Ndax naaji waaw naaji yow liñ génne léegi ci lettre bi kii ñoom ñi nga xam ne ñoom lu xam ne waroon na asamaan mu def ko, waroon na suuf mu def ko, waroon na doj mu def ko, mënuñ koo def mu dikk ki nga xam ne moo leen muccal ndaxte lii du fekkoon ni amuñ ko xamuñ ko xew dañ koy dóor seen kaw ñoom ñëpp ñu dee mu am ko leen muccal. Waa suuf it buñ dikkee ñoom ñu ko ñoom ci àtt nañ ko am ko jaar ci diggante bi kooku mooy naaji. Naaji mooma nag moo ne na jaw naa. Kon nag lettre mystique bi ko naaji. Kon nag lii la wasaalis kon nag mooy xaqul yaqin. Wala yaxfa umpul alkum ceen sayidi ana manasila islam naka wàccuwaay islam salaasatu ñett la. Islam dafa am ñetti escalier ci rono. Wa manasil iman wàccuwaayu iman moom itam escalier ya ñett lañ. Salaasatu wa manasil islam wàcceekaay islam kasaalika noonu ko noonu. Kon nag ba ca njëkk maa ngay dem ca bële ca manasil islam. Kon nag fa awaluha saadatu an laa ilaha illallah. Gis nga fii doo fi indi man Muhammad Rasulullah ndaxte fii amul place, ndaxte fii mooy pays tawhid saadatu an laa ilaha illallah rek dafa indi anna Muhammad. Boo demee ci pays ibadat foofu nga indi anna Muhammad Rasulullah, waaye pays taw pays wii tey ashadu an laa ilaha illa boo dikkee nag ba ci pays wii ibada nga dogal ashadu an laa ilaha ashadu anna Muhammad nga am na numéro 2 bi. Numéro 2 moo tax damay wax tawhidu bi nga xam ne mooy tawhidu awulu nii la, tawhidu saani nii la. Ñaari tawhid yi ngay boolante doo ko mën a rek li nga xamante ni moom lañ bëgg ko rek. Kon nag mu njëkk ba saadu an laa ilaha illallah dégg nga wa ahlaha ba gën a kawe nag ci saadu an laa ilaha illallah mooy alfardaniyatul xusma, mooy fardaan xusma moo gën a kawe ci nag boobee nga xam ne mooy saadu an laa ilaha illallah baax na, waaye ba gën a kawe nag mooy ba ca kawe mooy alfardaniyatul xusma. Te pourtant mooy passé xoole juñu naan ko léegi de mooy wéetalee Yàlla ca biir ak ba nga wéetee tey mu dikk am jabar nga am jabar mu am doom mu am doom mu dikk dëggal la fii ci Babacar bi waroon fii nii nga wéetal ko ci fardaniyatul xusma fii nag moo gën a kawe ci saatu an laa ilaha illallah.
Kon nag wa ala alfadaan dëgg dëgg Yàlla lii ku ko xamul dégg ko dundoo ko, boo ko bëgg a waxtaane du dem, boo ko bëgg a déglu du dem. Damaa bëgg na nit ñi xam li tax ñu mën a dundee lii. Xam nga wax naa ko te ak seguñ ci. Kon bu fekkee ne dikk naa di ko tekki wax naa dëgg war naa man leer. Kon nag ba nga ne an laa ilaaha illa fu ci gën a kawe ah alfadaani Osman moo tax tawhidu xaq ak tawhidu xaqaaniya ak tawhidu fardaaniya. Fardaaniya boo diggee wahdatu bi ahadun ak ahadiya ak dégg nga ahadiyatu ak waahidiya ak wahdatu, loolu yëpp yaa ngi doon wéeral ci biir. Ba nga dikkee nag wahdatu bi nag mooy daw nag moom itam daw nag ci ba mu dikkee muhammadi ahadiya muhammadiya ahmadiya dikk nag daal di ànd wàcc nag ci fardaaniya lii nag. Lii nag moo tax nga daw ko ci bu toon, daw ci bu toon bu toon mooy ba ngay daw ca fële ahad ahadiya waahidiya wahdatu bañ ko bàyyi ko mu dikk de ahadiya muhammadiya ahmadiya xilaaf ba tey ñoom ñëpp ci bu toon nga dikk nag indi ca biti nag ah ñu daw ca biti mooy ma nga daw ci xàqaay yi nga xam ne mooy xàqaay ko biti. Ah léegi nag nga dikk nag xàqaay ba nga dikkee bu ñu ne nañ dawee ñoom ñaar ca biir bañ dikkee nan doxee noonu nan doxee ci biti dafa dikk ci xàqaay ko nu boo leerul mu dikk ci xàqaay ku wilaay foofu nag la indi si nag ñoom Babacar Omar ak Osman ak Ali fii la nekk, fii la nekk fadaan yi. Léegi la wax de da nga am tawhid 1, tawhid 2, tawhid 3, tawhid 4 doo ko dikk nag ci tawhid 5 bi fi nga mën a taxaw si. Ndaxte tawhid 1 boo for moo ko li wax for moo ko de ba nga ne ahadiya ay ba nga ne ahad ne ahadiya ne waahidiya ne wahdatu foofu mooy tawhid 1. Ba nga dikkee nag ne ahadiya muhammadiya ahmadiya xilaaf boobu mooy tawhid 2. Ba nga dikkee nag bàyyi ko foofa nag wàccaat nag ca nisab ya doog a génn ndaxte foofu boo dikkee moo génn nag muy ëwul àqir. Léegi nag saa yi doog génn sa léegi nag muy nabiyu nag nabiyu nag wala te mooy nabiyu laa yi nabiyu nag moo dikkee nag ànd ak ba mu dikkee mu naan xaqaay kulu ba génne nabiyu ba muy génne Noo génne Ibrahima génne Moussa génne Isa muy troisième personne. Mu dikkaat tawhid wilaaya mu génne ni Isa génne Rasulullah génne wilaaya bi génne kalaam mu am mu nekk lu mooy quatrième personne. Kon fii nga mën a génne si rek fekk dox nga xëtti biir yépp. Ba mu dikkee nag boo dikkee fii nag fi nga mën a taxawee nag mën a liggéey nag. Fii nag am na gaal gu fu mu ko ci xam nga léegi ñoom ñeent ñoo dikk. Léegi nag am na kuy war a mooy daayira nation xam nga am na kilifa gu fi war a nekk. Kii nag moom lañ jël muy nekk xut boo xamante ni moo nekk diggante ñaari frontières yi nekk ambassade bi nga xam ne mooy daw diggante waa kaw ak waa suuf. Ah du ma leer lii mooy ambassade kii fii la nekkee ambassade nag fii la nekkee safir ci cinquième position la nekkee ambassade liggéeyal waa kaw liggéeyal foofu. Kii nag ah moom laa la wax nag li ma la wax lii nii du li ñuy bind ci téere de li nga xam ne moom la téere ëmb laay génne pour ngeen mën a ñu xam nag ne kon nag lii ñuy wax nii amul foo mën a jaar, amul ku la neex penc bu la neex demal teg suñ lii. Ku ko weddi doo ko gis sax, ñii mënuñ ko sax weddi. Xam nga ñii dañ ko ragale déglu, ñii buñ ko dégloo jommi, ñii buñ ko dégloo jaaxle. Kon nag ku jommee ku jaaxle dina dikk rek ku di weddi. Doon rek
Gars yi attanuñ ko,
Madu na ngi nii, Madu borom téere baa ngi nii, Madu yow but Madu fu ne la fu ne la lay grand place la yore, fu ne mu koy teg gars yi dégg fu la neex wala fu la neex bàyyi ko fu moo woon wala xisu fu la neex tegal suñ wax ji.
waaw
Du mbóot, mbóot mooy loo xam ne boo ko tegoon xamee ko waaye nga teg sa téléphone bi li nekk ci ay message mën naa ko teg dañuy xam li ci message mën nañ ko xam. Kon nag tegal lii gis nga lii ngay wax de fu la neex tegal. Kon nag ñu ne lii nag wa alaha alfardaani Osman misri wax de faalaha sax ci lii nag yàqu na nekk leen jamii ñëpp saayiru sariati. Fii nag kenn ku nekk bañ dikkee am na li ñuy wax biti sariya ak lan wa baatin tariqati ak lan wa baatin xaqiqati. Ah ñu ngi ci paas ci huit bi. Ah dégg nga fii ngay demee nag kon nga am yéen kenn ku ne xam bañ dikkee ñoom ñëpp ñoom ñett kenn ku ne xam nga yii xam nga saayiru sariya, am nga baatin tariqa, xam nga baatin xaqiqa. Moo tax li kulli ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaajan. Kon nag ki taxaw ci diggante bi De borom tariqa bi mu ne yéen ñëpp defe naa sariya ak naaju, ndaxte moom moo joxe, moo seetal ligne bu toon yëpp moom moo ko rëdd. Ligne bi biiti yëpp moo ko rëdd moom mii. Moom mii moo rëdd ñaar lii yëpp. Laa ilaha illallah. Man ndax xaw ma lettre misri bi du mën a jeex tey foofu wala ñu def ko ñaari kii. Ah, ñu taxaw foofu de. Ah, puisque kon nag lii nii, kon nag ñu ngi taxaw kon nag walil lil jamee zaahiru sariati wa baatinu tariqati wa baat haqiqati. Fa tamma, ah, dégg nga, fa tam, dégg nga, fa tamma bi saalika, fa tamma, daal di daf ko def ñetti taalib, ñaari taalib de, waaye fa tamma bi saalika manasilu diini atis ati. Bañ demee ñoom ñett, kenn ku ne am ñetti ñett. Fa tamma mat naa bi saalika manasilu diin, wàccuwaay nga xam ne mooy wàccuwaay bi atis ati yi juróom-ñeent. Loolu nag manasilu diini juróom-ñeent mooy wàccuwaay la. Fii nag ñoom ñett kenn ku ne am fa ñetti ñett, mooy juróom, mooy ñetti ñett, mooy neuf. Ak yaa xam ne moom moo doon daw ci biir neuf ya. Su ko defee mu am ñett moom itam, moom kenn moo taxaw jël ñett ña dawal ko, mooy ñett ñett fekk si yetti ñett muy 12. 12. Fii nag la taxaw nag ne numéro 2 di këram par ñaar ñaar, par ñaar ñaar, par ñaar ñaar, ba muy lan? Ah, mu nekk nag 12 nag léegi. Kon nag foofu lañ koy taxawal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba suba ñu mot lettre bi. Waaw.